Ànd taxawu Madiyana fas yéene dugal loxoom ci liggéeyub Sëriñ Touba bi Sëriñ Muntaxa sant Touba ca kanam. Tax na kuréel gi yaatal ko ci 1 ba 6 di soññ waa Madiyana gépp, ku ne génne aw ñaqam, ñu feeñal seen yéene ci liggéeyub Sëriñ Touba bi. 10 tonnes ciment lañu dajale jébbal ko Touba ca kanam ci turu ànd taxawu Madiyana, association bi jug ngir taxawu seenu gox. Sëriñ Balla Gaye ak délégation bu takku bi mu àndal te porte-parole jour bi dina ko leeral, muy Sëriñ Ali Mbaye Seck, te ñu ànd ci ak Baye Njaxat Jaxate Madiyana 2, waaye itam sëñ Ibrahima Guèye mi jiite commission assainissement et environnement. Bi ñu demee, li ñu njëkk a def rek mooy wàcc ci terrain bi, fekki fa Touba ca kanam ñuy def visite de chantier. Gannaaw bi ñu jógee ci visite de chantier bi ba agsi ci kër Serigne Touba gi, Serigne Balla Gaye leeral na délégation bi laata muy jox Serigne Ali Mbaye mu yëkkati kàddu ci turu ànd taxawu Madiyana.
Ñu ànd ak Serigne Jaxat Jaxate Madiyana 2, ànd ci itam ak Serigne Ali Mbaye Seck di vice président coordination bi, ak Serigne Mamour Dieng nekk président organisation bi, ànd itam Cheikh Ibrahima Guèye Donga di président assainissement et environnement. Ñu di leen nuyu bu baax, di leen wax ni depuis 3 heures ba léegi ñu ngi ci liggéey bu am solo bi. Ñu ngi ko tàmbalee woon gaar bu ndaw, jógee fa. Bi ñu jógee gaar bu ndaw, ñu ngi dem ànd ak Touba ci kanam, fekk leen ci travaux yu am solo yi nga xamante ni bii ñu ngi koy amal ci tokkër bi ci yoonu Belel. Ban fa jógee, ñu ànd ak président bi nga xamante ni bii mooy président Touba ci kanam, muy Abdoul Fatah Guèye.
Ànd ci biir liggéey ba noppi wëlbati ko féetewaat leen foofa ci wet googa. Noonu lañ ko waxee woon, ñu ci waxtaanee nañ ko rafetlu woon ko lool. Boobaak léegi ñu ngi wéy di joxe seeni jaayante ci liggéey bi, di ci ànd. Ba tey ji bi may ñëw foofu, bi may ñëwaat foofu, bi ñu jëlee bay tase laa tasewaat ak moom. Moom sax boobu wax naa ko ba tey ne ko demal rek ba demee ci sëñ bi, waaye daanaka moom forcé ba ne ma naa ñëwaat àndaat ak ñoom fii. Mais dañoo ñëwaat indiwaat jaayante ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bees bi. Ma ne ko nag nañ dem, ñu nañ wax sëñ bi fi ñu ci jotoon a jaar ak fi ñu ci toll yéene jëf ni mel. Loolu moo doon xanaa bu ñu amee lu ngeen ci dolli yéen ci
Yàlla bay.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi leen nuyu si kàddu suñu kilifa yi xamante ni mën naa am at ñëw na, waaye nag laa taxawal seen bi rek dafay des si mooy tax dina ñaan Sëñ Tuubaa kàttanal la te taxaw la boppam, boole ko mboolem jullit yëpp, ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg loolu te ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Jël ay bolok wut 16 Madiyana teg ko fa Touba si kanam bi, ku ñëw jox la ay bolok, ubbi compte Orange di ko si dugal waa Touba si kanam, nga xam ne Madiyana gépp dañ siy nosu di ko jaay di ko weer si foofu. Loolu bëgg nañ ko buñ si amee sa digal. Leneen si dolli ko mooy sëriñ bi fee say dongaa fa nekk, lépp luñ fay def yéen nañ ko defal, ndax toolu jàmbur kat Olof Njaay dafa wax ni loo fa xëy borom boo ñëwee dana ko xam. Yéen nañ koy xëyal ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Ñu leen xamal ni taalibe yi fa nekk loolu man ak lu mu tëli lépp yéen nañ koy defal. Leneen li si dolli ko mooy di leen ñaanal Sëriñ Tuubaa kàttanal leen ba mébét yi ngeen mébét si dëkk bi ñu mën koo ànd ak yéen saa bu ngeen geestoo gis taalibe yi. Ñu ngi jégg lu baax a baax si kàddu yi.
Gannaaw bi porte-parole bi leeralee li tax a jóg ànd taxawu Madiyana, Baye Njaxat Jaxate teg na ci ay kàddu yu am solo laata Sëriñ Abibuy jox ndigal Sëriñ Abdou Lahad Abibu mi jëwriñu Touba ca kanam ngir mu yëkkati ay kàddu yu am solo yu dox ci diggante Touba ca kanam ak ànd taxawu Madiyana. Ànd bi nañu ko gën a lawal, jàppante ngir ni ànd taxawu Madiyana ci biir Touba ca kanam la bokk. Ñu teewlu.
Muy taxawu Madiyana day mel ni ab bànqaas la ci Touba ci kanam, ndax Touba ci kanam li ko tax bi mooy taxawu dëkk yi yaatal dëkk. Kon képp koo xam ne day mel ne jiitu nga ko ci sa gox tàmbali di ko dafa liggéey, yaa ngi koy jàppale. Kon loolu li ngeen def moom jàppale Touba ci kanam, ndax Touba ci kanam yéene ci mooy matale dëkk bépp defar, waaye nag ku ne xam na ne loolu mën nañ ko tey mën na Kon nag léegi su fekkee ne Yàlla dafa dogal ngeen taxawal loolu, jiitu ñu ci gox ba ci liggéey Sëñ Tuubaa, ci taxawu gox ba, loolu moom dimbali Touba ci kanam.
ci ngeen
Alhamdulilah rabbil aalamiin bi nga xamee ne yéen seen bopp ngeen koy defee, waxtaan ngeen waa Touba ci kanam, waaye leeralal ngeen seen bopp ne Gàllankoor Touba ca Kanam taxut te it wàññi seen pas-pas ci Touba ca Kanam, te da ngeen fas yéene yokk seen doxin Touba ca Kanam, mu mel ne day dund mu bootu ci biir Touba ca Kanam. Kon loolu moom dalal na ci suñu xel, te lu ñu rafetlu la, ndax loolu mooy li am solo, ndax taxawu sa gox, waaye xam ne sa gox daa bokk ci dëkk bi, ci Touba ca Kanam dëkk bi ko tax a jóg, nga bokk ak moom, ànd ak moom loola, loolu moom mooy loo xam ne mooy li ëpp solo, mooy li wóor. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi suñu baa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal ndam ak tawfeex ba ni ngeen ko yéenee ngeen defe ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax bu Madiyana bu ñu taxawee ba mu jag, Daaru Xudoos taxaw ba mu jag, Daaru Minam taxaw ba feneen taxaw ba mu jag, dëkk bépp jag. Touba Ca Kanam loolu nag moo ko tax a jóg. Kon loolu lu am solo la. Kon suñu baa ngi leen ci soññ ni ngeen ko waxee moom, seen pas-pas ak seen doxalin, seen itte Touba Ca Kanam it mu bañ caa wàññi dara, ndax seytaan dafa bari doole te mën a gàllankoor, te day fekk lu war a doon benn mu tàqale ko ci xel yi, fekk sax mën naa am xol ya moom benn la ca.
Alhamdulillah.
Kon ni ngeen def ñëw waxtaan mu leer lu am solo la, ndax bu kumpa doxee ci diggante bi rek, seytaane mën na cee potaxlu ba wan waa Touba Ca Kanam ni leen bokk fu ñu jëm, yéen itam mel ni dañoo bokk fu ñu jëm, fekk na mën naa am sax ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk lu ñu bëgg, waaye ñàkk waxtaan mooy tax mu mel ni dañoo tàqale ko. Kon waxtaan wi am na solo, leeral gi am na solo. Kon ñu ngi leen sant ci kàddu sëriñ bi li ngeen fi indi itam mu jëm ci liggéey bi, gis nañ ko, sant nañ leen bu baax a baax, Yàlla na ko sëriñ bi nangu te fulal leen. Bu dee li ngeen wax mu jëm ci wàllu bolo yi ci liggéey bi, loolu moom dañ leen di boolewaat ak Hizbut Tarqiyyah, ndax loolu ñoom seen loxo lañ ko bàyyi, moom ñu ko seqal ci waa siège ba, man ngeen ci waxtaan ak ñoom, ngeen ci waxtaan ak Hizbut Tarqiyyah dana leen boole ñi nga xam ne ñoo yor kàddu yi bolo bi ci nam war a doxee, ñu wax leen yoon wa soo waa ngeen doxee noonu. Loolu moom kon dem ngeen ci ndigal, waaye mi ngi ci aju ci ngeen ko teg seen loxo di leen ci liggéey ndax ñoom ñii ñu koy liggéey. Kon ku jëm ci loola ñoom lañ lay boole. Kon moom boole nañ leen Hizbut Tarqiyyah ca loola, man ngeen ko wax na ngeen ko bëggee moom.
Sëriñ Abibu daal di ñaan ñu yëkkati jataay bi, délégation bi nga xam ni sëñ Balla Gaye moo ko jiite, ànd ak Baye Njaxat Jaxate, waaye itam Mamor Dieng bi yore organisation bi, waaye itam sëriñ Ali Mbaye Seck bi yore kaddu gi tey jii, waaye itam ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Gueye mi yore commission assainissement et environnement. Seen ndongo di Mourtala Gaye fii ci Touba ngir TH TV.